Lamb bi may door, maa door tege sept victoire, ma ñëw sama première défaite nekk ma jógaat, ma jógaat tegaat quatre victoire, ma jógaat teglawaat ay victoire yu bëri, ñëw ci soog ma jëlaat 12 victoire la sama génération moom moo def. Amaa nag gars yi fi ñu lay séntu ak ni la xamee, boo daanoo betteel la doon, événement lay doon.
Mais sa combat Pambaay, yow lu la daal sa combat?
Comprendre ma parce que Comprendre ma, doxuma quoi.
Si. Si.
Lamb moom da ngay ñëw bis boo xam ne doon sa bés, jour nekk sa bés, mais képp ku ma xam xam ne li ma war a entraîné naa ko, li ma war a bëri, mais tamit keroog Yàlla moo wéy bu wéyee tamit taxul ma saa Yàlla daal waroon am la am na. Fii ku ne daanu, fii ñëpp daanu.
Dëgg la. Ñëpp a ñaan suus.
Fii amul ku daanu.
Buur Siin waxoon na ko de. Ah buur.
Fii moom.
Nga ne arène ba ñëpp a daan.
Fee.
Sa Franc.
Yàlla yéex.
Ñaanaluñu ko ko mais ñëppay daanu.
Yàlla
Bisa maa ngi ñëw.
Waaw, ku ne sa bés dina ñëw. Moom affaire bi moom saa Ku bañ a bëre xanaa nga bañ a bëre.
ku bañ a bëre. Mais tamit Li ñuy bañ mooy war a ñàkk jom wala war a yàqu.
Merci.
Mais sa combat Sa combat Pambaay, déception totale nga ci am par rapport sax ak Modou Dia, parce que combat boobu Pambaay toog ñaata at bëriwul, ñoo def retouram, nga jël combat bi, mu gis Dame Sène ni mu bëree combat boobu, gis nañ mbetteel bi nga am, comme nee nga jour boobu doxoo.
Booy daanu, daanu ci ngor. Lamb moom bis booy jël, boo ci def ndam nga ci yaakaar. Bu combat bi nga jël fii, bi nga signé fii, ndam laa ci yaakaar, moom laa séntu woon ba ni mu demee noonu. Bi ma ko jël tamit coow li bëri woon, sama entourage waroo ko jël, waroo ko jël. Jël na avance bu bëri, coow li ku nekk ak ñu koy réagir, mais tamit moo xam ne carrément mbër man su ma bëriwul, ku nekk boo xëyee yaa ngi sa métier. Man li sama métier mooy làmb, ñu proposé yow ko maanaam dañoo waroon bëre daan na ma léegi léegi maa ngi xool si nekk sama kanam.
Lu nekk sa kanam, ñu gis ne am na booy yi nekk ci kanam, maa ngi dégg ñu ne.